Li nga xamante ni si moom moo nekk responsabilité et surtout aussi sur le cas de ki nga xam ne moo nekk les attaques ñu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo nekk ministre de la Jeunesse et du Sport. Je sais pas, page bi Mame Diarra Fam moo ko moom wala moo ko moom, page am la, n'est-ce pas? Mais moom moo koy alimenté wala alimenté wu ko. Man je pense que le Sénégal mérite mieux que des débats stériles. Bu ñu demee ba jigéen di xas moroomam jigéenam, mais loolu aussi tamit du ñu bett, parce que ces gens-là, ils sont à l'image de leur leader, parce que gis nañ fi le gars bi mu fi doon attaque Adji Sarr di ko tuddee yeneen ak yeneen, gis nañ fi li mu fi wax le père de Jam de Barthélémy Dias ak yeneen yeneen. Kon tey ñoom bu seen ay militants toogee di xas keneen ci dëkk bi, kon nag bu ñu gisee keneen justement di xas di bu ñu gisee keneen justement di xas koo nga xamante ni si ku bokk ñoom di xas keneen ku bokk ñoom tamit, day nekk loo xamante vraiment duñu bett. Man je pense que li nga xamante ni moo am, c'est pas élégant et aussi c'est pas joli de sa part, parce que tamit quoi qu'on puisse, nit kenn du ko attaqué ci physique am. Bu ku nekk doon bind sa bopp, am ñu gedd seen cër, li mooy dëgg. Bu ku nekk doon bind sa bopp, am ñu gedd seen cër. Yow jagoo àndook ñu jag, xamoo amoo xam-xam, àndook ñu xam amoo xam-xam, ba pare nga naan da ngay xastaate. Looy xaste? Di xas nit ci on sait pas ba xam moom est-ce que li ko daal moom moo préféré pour def coupe boobu, est-ce que dafa am benn maladie boo xamante ni moo tax mënta am karaw mu def coupe boobu wala déet, on sait jamais. Kon je pense que attaque personnelle yu nekkee dañ ko war a bàyyi ak ku munti doon. Nit ki bu ngeen dee débat, mën ngeen a débat ci li nga xamante moom moo nekk des débats d'idées. On évite toutes les personnes ci li moo nekk des débats d'idées avec responsabilité et sérénité. Mais bëgg fee nekk ku nekk nga attaqué, ku nekk nga xas ko, yow tane woo kenn, yow jagoo ba pare nga bëgg a nekk naan da ngay xas nit ñi. Pour lan ngay xaste? Ki ngay xas yaa ko bind, mais Yàlla moo bind. Xasoo leen nit ki, mais damaa den suñu borom ngeen bëgg a wax, parce que suñu borom moo xool ko neex mu bindee ko nu mu ko neexee, def ko nu mu ko neexee. Yàlla daf ñu bind bañ nag ko suñu juróomi baaraam yi tolloo, te pourtant juróomi baaraam ci ñun la nekk, tolloowuñu. Yàlla bind kii njool, kii gàtt, kii ñuul, ku xeet, mu may kii ba doy ba mu doyal, mu jàpp kii mooy ko dara, mu nekk faqiir. Yéen ngeen nii daal faaw ngeen jàpp nit ñi nga xam Yàlla dañu bindee ni ngeen di leen xas ak di leen dénigrer. Pour lan? Am na ñoo xamante ni vraiment man je pense que ils devront raser les murs. Ñoom waruñoo dañoo war a bokk ci ñi nga xam ñooy mujjee wax ci njëkk a tëj seen ay gémmañ ci réew mi, ndax heure bu ñu waxee wax tooxi doona, heure bu ñu jëfee jëf musiba, te ku leen gis xeeb leen. Daa am nag ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi dañ ko doon mooy que nit ki da nga war a sàmm sa jëmm ba ku la gis naw la, mu defar sa jëmm ba ki la gis naw la, waaye dafa nga defar sa jikko ba koo jaxasoo du ko rëccu. Waaye ñii am na ci ñeent ñoom ñoo xam ne da nga leen di xool rek xeeb leen, boo leen jaxasoo ñoom rëccu tax loo leen di xamee. Ndax lan? Jàpp nit di ko dénigrer ba di ko dénigrer physique am. Man damaa gëm ni moom mii di ministre de la Jeunesse et du Sport, bu ñu demee ba di ko attaqué, li ñu attaqué mooy que ni son bilan, ñu xool ba xam ndax liñ ko dénk ni mu ko liggéeyee war na wala déet, def na surfacturation wala def ko, def na détournement wala def ko, liñ ko liggéey liggéey na ni mu waree wala déet, ndax am na résultat bu satisfaisant wala déet. Lii ci leen ne waroon nekk ci lu ñuy débattre ak moom. Ñu indi des débats, mais nit ñoo xamante ni si amuñu xam-xam, dara xamuñu ko ñoom daal. Vraiment à la fin c'est des ignorants qui ignorent qu'ils sont ignorants, des gens qui ne savent rien du tout et ils ne savent pas qu'ils ne savent rien. Lii ba kañ? Ñoo xamante ne dara xamuñu ko tous, ba pare fu leen fekk ñu ngi xastaate, di jàpp ay nit, di leen attaqué, di yàq seen aide, di leen dénigrer, dugg page Facebook léegi dugg ci ànd ak ay xale ndaw yoo xamante ni si bu subaa ñoom ñu leen di xas. Te pourtant yow ñi nga àndal ba tax nga di ko xas, ñoom barki démb Njaay fi leen a indi say vaar ni ñoom wóolu wul la. Man je pense que politique warta mën a tax nga jàpp sa bopp wàcce ko ci benn niveau de bassesse bi. Mais nag comme ñoom c'est des gens yoo xamante ne si ils sont ambitieux en médiocrité, ils sont que là pour faire l'apologie de la médiocrité et l'apologie de l'insulte, des attaques et des débats de bas étage. Vraiment on est mal barré bu ñu amee benn parti bu mel ni. Et je pense que vraiment le Sénégal mérite. Sénégal TV ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, amaat mbégte saa su ne di waxtaane actualité bi à travers votre émission quart d'heure de vérité. Alors quart d'heure, 15 minutes pour dire la vérité ci li nga xamante ni moom moo daal di xew. Alors nag ces 15 minutes dañ koy xaaj ci li nga xam ni moo daal di doon ñeent ci ay pàcc yoo xam ne moo daal di gën a fës ci actualité bi.
Alors c'est un plaisir vraiment, mbokk internet Live Sénégal TV, ma di ko ànd ak yéen. Alors dinañ waxtaanee li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée bi ñu doon wax depuis loolu, nga xam ne c'est loin de connaître son épilogue. Alors ki nga xam ne moo daal di nekk l'ancien président de la Cour des comptes Mamadou Faye, récemment ñu daal di fay jëlee teg fa keneen, moo daal di relancer waat le débat. Dinañ ci ñëw. Dinañ waxtaanee itam li nga xam ne moo daal di nekk mbirum Conseil constitutionnel ak itam li mu déclaré ni moom dafa incompétent ci recours bi l'opposition parlementaire daal di woon dugal doon ñeel la réintégration de Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Dinañ taxaw ci itam ki nga xam ne moom moo nekk Abdou Aziz Diop, ancien ministre conseiller ci Macky Sall, moom à travers li nga xam ne moom moo nekkoon ay kàddu yu ñu jàpp ni c'est insultant jëmale ko ci le président de l'Assemblée Ousmane Sonko, moo waral le procureur de autosaisir. De toute façon, tey jii lañ ko waroon a déglu fële ci Division spéciale de la cybercriminalité, waaye moom mujjee wuy ji bi lépp convocation, donte ne waxoon na ni sax dina dem wuy. Dinañ ñëwaat tam li nga xam ne moo nekk ay attaques jëmale ko ci ministre bi ñu du sport et de la jeunesse. Moom la nag fan yi ngeen xam ni elle est victime d'attaque, ñu am kenn kuñ ca nemmeeku muy Mame Diarra Fam. Xuma page moo ko yor wala ay xale la ko jox, mais toute façon la cee xew nekk loo xamante lu doy waar. Toute façon, dans les 15 minutes incha Allah ak yéen mu nekk quart d'heure de vérité, dinañ ci waxtaan ak yéen ci ñeent ponk yi nga xamante ni moom moo daal di fasant ko. Alors ci li ñuy njëkkee bokk na ci li nga xam ni moo doon mbiru dette cachée bi. Wax naa ne sànq ne la vraiment c'est loin de connaître son épilogue actuellement. Depuis bañ ko fi tuddee ba tey, bokk na ci li nga xam ni moo gën a nourrir mbirum li nga xam ni moom moo nekk, bokk na ci li gën a nourrir li nga xam ni moo daal di doon le débat public. Alors surtout aussi mbirum dette cachée bi, kon ngeen jàpp ni moom Mamadou Faye nekkoon fi ay jamono président de la Cour des comptes, déjà ñu jëlee ko fi ci conseil des ministres bi jàll, ñu am keneen koo xamante ni si daal nañ ko fay teg. Surtout aussi dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bor bi ginnaaw entretien exclusif boo xam ne doon na ko amal ak L'Observateur. Surtout aussi li mu xamle mooy que ni am benn page booy xool ci biir rapport Cour des comptes yi ca gis li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée. En plus nee na rapport bi lépp daanaka pare woon na, amoon na ay retard, mais li des rek mooy ñu daal di koy officialiser. Mais aussi bu fekkente ni Sénégal ñu ngi bàyyi xel baax a baax bi ñu fi ne càpp mbirum rapport Cour des comptes ak yoo nga xamante ni si moom moo ci am, jàpp leen ni moom am na sortie bi mu fa defoon, comme quoi que moom li mu xam ne mooy que ni biñ ne rapport Cour des comptes bi génn na, dafa am ay irrégularité, ñii dañoo sàcc, dafa am na cool yi bu mu baree woon. Li ñu waxoon mooy que ni moom bokkoon na ci ñi waxoon ni rapport boobu ñoom initié wuñ ko, dañoo ay rapport de leen jox. En plus ñoom ñu daal di ci apporter li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay appréciation. Juste loolu la ñu joxe woon ci li nga xam moo nekk rapport de leen joxe. Mais rapport bi ñu wax naa rapport Cour des comptes la, moom teeloon na wax ni rapport boobu noonu Cour des comptes initié wu ko. Alors nag depuis lors li ñuy xaar mooy que ni lan moo tax boobu ba léegi ñuy attardé wu ngir mën a publier le vrai rapport de la Cour des comptes bi nga xam ne boobu ba léegi Sénégalais ñu ngi koy xaar. Alors man, ma position sur la dette cachée nekk na position bon du mos a changer, parce que depuis lors bi ñu ko waxee ci laandi woon dette cachée amu ci réew mi. Il n'y a pas de dette cachée, il n'a jamais eu de dette cachée et il n'y aura jamais de dette cachée dans ce pays. Loolu mënta nekk. Même ñu nekkul ay économiste sax xam nañ ni dette cachée mënta am ci réew mi. Léegi nag bu fekkee ni benn régime dafay ñëw, wax naa leen ko keroog, c'est des gens yoo nga xam ne ils sont incompétents, et quand on est incompétent, on accuse loolu. Loolu moo tax li leen dénk mun ñu dara, yéen naan ko diis na ñoom ñu ngi jaang jaagi. Il faut falloir na wut ko nga xamante ni si moom lañ ko tayle pour que ni moom bu réew mi doxul kooku noonu moom moo tax. Te gis nga, la question que je pose aussi mooy que ni lan moo tax moom Mamadou Faye mi, l'ex-président de la Cour des comptes, lan moo tax mu toog ba heure bi di doog a wax ci mbirum dette cachée bi, dette cachée bi amul? Est-ce que tey moom mi bu doon fekkente ni si dañ ne nit dafa am jafe-jafe wala dafa décédé ci benn mbir, est-ce que boobaa dañ ko toppee non assistance à une personne en danger wala nangam ak nangam? Ndax au moment où dëkk bi ñi ko yor ki tudd mbirum dette cachée bi bëgg ko dugal ci ay tooxa doona, indi fa scandale, accuser l'administration de faussaire, moom mu xam dëgg ni pat pataaral ak moom. Man je pense que vraiment kon je ne dirais pas que moom complice la ak li nga xamante ni si moom moo xew, mais sëñ bi boo ko doonul rombante woo wala boo ko amatul waroo ak ñi nga xamante ni daanaka ay complice la ci li xew. Problème bi nag mooy que Sénégal dafa am néew ma nag kenn moom la, mais Sénégal dafa am ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay intellectuels malhonnêtes, parce que fii la fi ay universitaires di def ay pétition jëmale ko ci Macky Sall ci yenn mbir ak yeneen ak yeneen, boobu léegi kenn déggatu leen.
Fii lañ fi gis ñoo xam ne neen ay intellectuel lañ wala ay cadre nangam ak nangam di attaquer ak di wax di jooytu yenn mbir yi ci réew mi. Mais depuis bi nga xamante ni ce régime là mu ngi ci réew mi, donte ne scandale sur scandale la ñuy def, mais mosoo dégg ñu wax ko ci. Kon loolu honnêteté intellectuelle bi moo nar a nekk loo xam ne moo nar a yàq réew mi. Lu mën a xew, man li ma gëm mooy que ni dëgg mooy mujj te dëgg mooy njëkk. Képp koo xam ne da nga nar a toog ak koo mënti doon, nga nar a compromettre réew mi, nar koo dugal ci ay tooxi doon na intellectuel bu fa nekk wala cadre boo fa nekk ak ndombal tànk boo mën di am, boo amee possibilité pour arrêter ko, donc war a arrêter. Am naa na ñu bëri ñu ma dégg ñu layal Maodo Faye ni wéy dafa amoon droit de réserve nag. Man ñun ñëpp xam na ni l'administration sénégalaise dafa am noo nga xam ni noonu lay doxe. Am na ci yenn mbir yoon te boo ko génnee, boo sàgganu mën nañ laa xaje, parce que ku ne xam na ni moom l'actuel président de l'Assemblée, bi ñu koy génne ci fonction publique, bokk na ci ay secret yoo xamante ni si génne woon na ko ci administration, moo taxoon ñu rajo ko. Mais est-ce que cas boobu c'est le cas de Mamadou Faye mi nga xam ni moom mi magistrat la, moom mi dafa fekke loo nga xamante ni normalement amaana mënoon na koo éviter, kon dëkk bi du dugg ci naufrage économique bi nga xam ni kenn ku ci dugal du kenn ku dul kii nga xamante ni moom moo nekk njiital Pastef. Alors li xew, dette cachée bi dafa ñoo jural ay conséquences yoo xam ni Sénégal xamuñu fu ñu koy waxee ci àdduna. Andil nañu atteinte à la crédibilité du Sénégal ci suñu ay kanamu partenaires financiers, ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew ak fépp. Tax na ba tam ñi nga xamante ni moo nekk investisseurs yi nangootuñoo ñëw ci réew mi pour investir fi. Déclaration dette cachée boobu nga xam ne c'est des déclarations diffamatoires, faussaires, infondées yoo nga xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, amul benn ndëgëre laay avec légèreté boo xamante ni c'est du mara détaillé. Dette cachée bi porté na préjudice li nga xam ne moo nekk l'image du Sénégal. Je suis désolé de le dire, mais c'est la réalité. Ces déclarations diffamatoires, fausses, infondées et légères ont porté préjudice l'image du Sénégal. Lii moo nekk li nga xamante ni si.